Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoo képp koo xam ni yaa ngi dégg sunu kàddu, di ko wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéenee ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañuy waxtaane at mu bees mii nga xam ne moom lañ dugg ak at mi nga xam ne moom lañ génn, di ci ndokkeel jullit ñépp, di leen wax kullu am wa antum bi xayrin. Mbooleem at mi nga xamee ni moom lañu génn yépp, Yàlla nañ ci Yàlla defal ay yiw te jéggal ñu ci sunuy bàkkaar. At mii nga xam ne moom lañu dugg moom it, Yàlla nañ ci Yàlla defal barke, defal ñu ci yiw, defal ñu ñu jeexal ko ak jàmm ginnaaw ba ñu ko duggee ak bismillahi rahmaani rahim. Ku ñuy wax Ibnu Xusaymin rahimahullah, nekk boroom xam-xam bu mag, dafa am jàngale bu am solo bu mu jàngale ci at mii ñuy dugg ak at mee ñu weesu. Mu ni day yéen a ngi ci at moo xam ne nii yéen a ngi koy tàggu, muy at muy wéy te ngeen fekke at moomu, di am meneen at moo xam ne nii yéen a ngi koy dëgmal, mu nekk at mu yees. Mu ne nag aka yàllante woon ak nit ki xam lan la tàggoo at ma nga xamee ne moo paase, at mii di dëgmal lan la ko waajale. Mu ne ko am xel dëgg-dëgg dafa war a xalaat buñ duggee at mu yees, mu xool at mi ci ginnaawam, ndax moom mi ngi woon ci li nga xamee ne moo ko war digganteem ak boroomam. At mi weesu mu xalaat ndax moom li nga xamee ni moo ko war digganteem ak boroomam, ndax at mooma def na ko ci kemtalaay kàttanam. Su fekkee ne xalaat na ni at mooma kat def na ci li ko war digganteem ak boroomam, mu ñaan borom bi subhaanahu wa taala saxal ko ci, nungu ko te saxal ko ci, mu jéem koo dolli. Su fekkee ne xam na ni at mooma kat wóor na ko ni li ko war digganteem ak boroomam des na lool, xam na ni defu ko ci, mu jéem koo dab dabaatal ci at mu yees mii nga xam ne moom lay dugg. Dañ ko doon misaal rek, képp koo xam ne nii yaa ngi liggéey ci mbir, bu at jeexee da nga xool at ma paase ba xam la nga doon liggéey gis nga ci ak avancement wala gisoo ko ci. Boo ko gisee nooy def, da nga koy yokk. Boo ko gisul nooy def, da nga koy jéem a dab dabaatal ci at mi nga xam ne moom ngay dugg. Kon noonu naka noonoot da ngay xisaab sa bopp bu at mi jeexee, nga xool at mi ndax lu baax li moo ëpp lu bon li. Boo gisee ne lu baax yi nga fi doon def kat moo ëpp, masha Allah, nga ñaan Yàlla saxal la ci te yokk ko te nangu ko. Bu fekkee gis nga ne safaan moo ëpp, nga fas yéene koo dab dabaatal ci at mii nga xam ne moom ngay dugg. Nga jàngat ceen ne sëg dund bu fekkoon ni 10 la, benn manqué na ci. Bu fekkoon ne dangaa dese ci àddina 10 at, ne wóor ne benn manqué na ci. Bu doon juróom it noonu. Ba waroon a dundi 100 at, xamal ni benn it manqué na ci. Nga xam ne li borom bi di wax ne qul inna al mawta allazi tafiruuna minhu fa innahu mulaaxikum suma turaduun, maanaam day mel ni dangay daw dee, fekk yow yaa ngi dajeeg dee. Ndax lan? Saa yoo xëyee yaa ngi koy gën a jege, rawatina nga am at nag dem ci. Loolu nga xalaat ko bu baax a baax, nga xam ni wóor nga ni sa dund mi ngi manqué. Bu ko defee dana taxit nga gën a mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Mu am benn boroom xam-xam boo xam ne da doon dénk doomam, waaye ñëpp mën nañ koo dénkaane boobu, ñëpp mën nañ koo jëfandikoo. Mu ne ko boo rombee bis bu mat wala nga romb ak guddi, ci bis booba ak guddi googu sa diine mucc na, sa yaram mucc na, sa alal mucc na, sa njaboot mucc na, danga war a góor góorlu te sant borom bi subhaanahu wa taala. Ndax am na koo xam ni rombut benn bis, rombut benn guddi, lu dul rekki nañ ak nguuram, xotti nañ suturaam, waaye daanu na ci bis boobee, yow nag nga am jàmm. Boo amee, boo xalaatee loolu rek, kon bu at mi jeexee nga xalaat ni yow at mii Yàlla dimbali na ci ba nga am ci wér-gu-yaram, sa diine gis nga ni yokk na ci, sa alal gis nga ne yokk nga ci, sa njaboot masha Allah yokk na ci, amoo benn jafe-jafe daal ci at mi weesu. Kon li nga war a gën a def mooy sant borom bi subhanahu wa taala, ndax am na koo nekkaloon ci at mi, ëppoo ko loo doon jaamu Yàlla, gënoo koo jege borom bi, wala moom sax moo la gënoon a farlu, waaye gis nga ko mënatut, bu doon gis gisatut, mënoon a dox doxatut, bu amoon alal alalam yàqu na, bu wéroon wéradina, ak njaboot it bu ko amoon it wàññeeku na. Yow nag sunu borom subhanahu wa taala musal la ci at mooma, musal la ci bis yooyu, musal la ci guddi yooyu, ba loola lépp amoo ko. Kon lu la war mooy nga daal di jéem a nag sant borom bi te jéem a góorgóorlu. Kon nañu bàyyiwaat xel ni bis yi moom xaaruñu, waxtu yi xaaruñu, suur yi xaaruñu, weer yi xaaruñu, toujours ñoom ñi ngi dem. Minute boo toog rek te waroon cee def aw yiw rek nga xaar ko, wala ngay néeg néeglu naa xaar ba ëllëg, naa xaar nangam def nangam, ne la wóor ni yaa ngi tardé aw yiw woo xam ne nii doo ko mën a dab dabaatal ci sa dund. Kon nañu bàyyi xel ginnaaw ñu ngi dugg at mu bees, ñu ngi ñaanal ñépp jàmm, di sàkku yéen it ngeen ñaanal ñu jàmm, Yàlla def ñu fekk koy déwéni déwén, te lépp luñ ci def muy ab safaan Yàlla ñu ko borom bi jéggal, lépp loo xam ni aw yiw la Yàlla na ko nungu ba noppi te fulal ñu ko. Ndaxte kat bariwaane ñu ñu nekkaloon ñoo xam ni gisatuñ leen, wala ñi ngi fi léegi nag tëlatuñ ko, te yow yaa ngi mën a dox say soxla. Loolu kon ak sant Yàlla la, ak wane ni borom bi mi ngi fab ay xéewal di ko sotti ci yow. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.